PDS daal dinañu xam ne ni nag daañu jébbale ab plainte ci ndoddal ñi nga xam ne ñoom ñooy Amadou Ba ak Conseil constitutionnel. Mamadou Lamine Diallo nekk njiital groupe parlementaire bu Wallu, moom moo xam ne lu ñu mel. Lii mooy ay kàddoom.
Xeex ger, lu tax dégguñu leen ci média yi itam? Boobu ba léegi dégguñu leen ci, te defe nañ ni lépp lu nga xam ne si lu yëngatu la ci réew mi di circuler, waa média yi war nañ cee wax. Boobu ba léegi dégguñu leen ci, dégguñu itam waa ñi nga xam ne si ñooy yoon. Defe naa ni lu rëy lu day nii, bu fekkente ni xew na ci réew, am yoo xam ne si mi ngi dox ci réew mi, waa système judiciaire bi war nañoo taxaw pour vérifier ba xam enregistrement yi li ci nekk loolu la wala. Te ñun jàpp nañu loolu ay preuve la yoo xam ne si day wone li nga xam ne si waxoon nañu ni am na guerre bu am ci sunu système démocratique bi. Puisque sunu commission parlementaire bi nga xam ne si taxaw dañ ko defoon pour leeral mbir mi, dañ ko taxawal, ndax xam ngeen ni bi nga xamee ni si le juge Ndiaye déposé na plainte, ba mu ko defee rek ci mbir mi, commission parlementaire bi amatul woon yoon continuer. Loolu nag, loolu moo tax Parti démocratique sénégalais fi mu toll nii moom dana jël ay responsabilités am. Dana jël responsabilité am moom mooy fas yéene nañu ñun fexe ba lépp leer. Nan la ñu mën a fexe ba lépp leer? Mooy ñun danañu porter plainte, danañu saisir juridiction yi nga xam ne si ñoo am ci Sénégal, yi nga xam ne si ñoom la ñu war a saisir pour que mbir mi leer. Ndax jàpp nañu ni ñu bari waroon nañoo jóg. Ñun nag mbir mi ci suñu kaw la dal boobu ba léegi. Ñu ngi ci nag di dugal lépp lu nga xam ne si yoon mi ñu koy def. Lii nga xam ne si itam feeñaat na, ñun danañ ci porter plainte, plainte boo xam ni buñ ko porté ci juridiction yi nga xam ne si ca lañ ko war a def, loolu dana yaakaar nañ ni dana mën a leeral mbir mi. Sunu combat daal ak sunu yëngatu, ñun danañ ko continuer. La nga xam ne si moo ko sooke woon moo doon wut dëgg, dëgg gu nga xam ne si sunu dëgg la ak sunu àq ak sunu yeleef. Ndax mënuñu nangu nekk ci réew, nekk ay citoyen, ñuy dem élection, ñu remplir conditions yi ñu remplir yépp, ñu ciy dindi ci liñ ci dindee. Sénégalais yépp jàpp nañu, xam nañu ni du dëgg du yoon. Xam nañu nu dëgg du yoon nag. Lu tax nag ñëpp àndandoo ñun taxaw jàpp ci réew bi, jàpp ci xeex bi? Ndax bu fekkente ni itam lii def nañ ko sa boroom, du dëgg du yéen, nga seetaan ko, na nga xam ni ëllëg ak si biir ci sa kaw lay mujj. Loolu moo tax ñi ngi wax ñëpp nañu taxaw. Conseil constitutionnel bii am ci Sénégal, gis ngeen li nga xam ne si lépp def na ko. Lépp lu nga xam ni si Assemblée nationale def na proposition de loi am dem mu daaneel ko. Dialogue national lu ko ëpp légitimité ci Sénégal amul. Daje def li ñu def, indi mu sànni ko ca ñag ba. Kon moom lan la fi nekkee ak ñan la fi nekkal? Bu fekkee askan wi la fi nekkal ak luy doxal Sénégal ak lu nga xam ne si moo koy jëme kanam, moo koy may jàmm, defe nañ ni am na beneen taxawaay bu mu war a taxaw. Loolu tax ñun suñu première déclaration ba ñu jëkkoon a def la ñu waxoon ni Conseil constitutionnel bi nañ ko dissoudre, remplacer ko par Cour constitutionnelle. Te loolu jóguñu ci. Tey ak lii xew, ñu ngi gën a am yàqin ak gën a am firnde ni Conseil constitutionnel bi fii dindiwuñ ko ci Sénégal, teg ci à sa place beneen cour bu nga xam ne si dana mën a doxal li Sénégal bëgg, du nu am jàmm ci Sénégal te dëgg du am ci élection yi.
Mu ngi noonu, mu mel ni nag ñooñee ñooy waa PDS yi nga xam ne dañu daal di jébbale ab plainte ci kii di Amadou Ba ak Conseil constitutionnel. La ñu wax ci leneen muy mbirum politique ak coalition Daouda 2024 bi nga xam ne nag ñu ngi dund ay jafe-jafe. Seen directrice nationale de campagne moom moo daal di démissionné, Germaine Sagna. Moom nag la mu daal di xam ne mooy di dénoncer ak ñaawlu teewaayub famille ñi nga xam ne ñoom ñooy professeur Daouda Ndiaye ci loolee nga xam nag ñoom mënuñ ko daal di accepter. Lii mooy ay kàddoom, ñu teewlu ko.
Xamal opinion nationale et internationale que maître Germaine Sagna, directrice de campagne du candidat Daouda Ndiaye, démissionné na bés ni ki tey te na def effet immédiat. Du ma continuer ci caaxaan, ci yëfu tàppale, du ma continuer ci yëfu foo. La ma gis fa ma newoon doyul sama xel, doyul sama xam-xam, doyul sama am-am, mën-mën doyu ko. Ma ne nag damay ñëw ba ci yéen, xamal leen ne fa ngeen ma yónni woon gisuma fa lu fa jara toog, ndax joxuñu ma sax ma liggéey. Lañ fa décider lépp décision famille la. Ñun ñu ngi jooy li fi xew, mag ak rak ñuy gisaat ay mag ak rakk di ñëw, ñu bëgg a ànd ak ñoom, duñ ko nangu.
Ñu wax it ci lu soxal présidentielle 2024 ak Cheikh Tidiane Dièye, nekk njiital coalition bi ñu bëgg. Moom nag ma ngay rafetlu bu baax a baax booloo gi nga xam ne nag nemmeeku na ko ci coalition ak bu Diomaye président. Moom mu demoon foofu nga xam ne moom mooy ca département bu Tivaouane di sensibiliser askan wa nga xam ni moom moo fa nekk. Cheikh Tidiane Dièye, li mooy ay kàddoom.
Département wu Tivaouane, Muy département bu am solo. Xam naa ni xamoon ngeen suñu digganteeg Ousmane Sonko, xamoon ngeen dëgër bu mu dëgër, waaye lii ngeen def itam, joxante loxo fii ci suuf di fi liggéey pour jëmmal li ñu doon ñun seeni leader ca kaw. Loolu yaakaar naa mooy li ñu bëgg a jàngale ci politique. Ku wax Tivaouane xam li fi nekk ci njëriñ, ci ay ressources. Bu ñu ko doon lim duñu fi jóge, waaye li tax fii bokk ci département yi gën a ndóol, gën a dellu ginnaaw, mooy yorin woo xam ne wii ñaaw na, te li fi nekk ci ay meññeent ak lu baax jëluñu ko delloo ko ci askan wi, dañu ko jël defale ko feneen, féetale ko ñeneen. Système bii nga xam ni moo fi nekk depuis 1960, indépendance ba tey, te réew mi demul fenn, bu ñu ko fi jëlee teg fi bu bees bi nga xam ne mooy projet bi, ànd ci ak président Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye ak ci ay kilifa, ay gor ak boroomi xam-xam pour jëmmal Sénégal, defar ko. Incha Allah, bu ñu jukkee loolu teg ko bu lalu ci xam-xam pour soppil réew mii di Sénégal. Lu ñu muñ lu ëpp 64 at daanaka, ba ñu ne la des na 12 fan pour nga jël sa carte d'électeur, nga dem voter pour changer loolu la metti depuis plus de 60 ans. Yaakaar naa ni loo tayel tayel wala loo bëri bëri yitte wala loo bëri bëri woon soxla, war ngaa bàyyi lépp loo jàppoon nga dem voter pour que lii jeex fi définitivement. Te mën naa nekk dès le 24 bii ñu jëm, ñu voteel projet bi, ndax mooy bi gën ci Sénégal. Li ci nekk ci ay proposition, amul benn candidat bu ko yëkkati, te ñun ñii ñëpp moom la ñu porté. Incha Allah, ñu ngi leen di mobiliser, di leen ci ñaax. Xam naa ni takku ngeen, gëm ngeen ko, waaye na ngeen ci gën a déterminé. Yéen jeunes yi, bu ngeen voté ba pare, toog leen fa surveiller vote bi. Bu ñu compter, ngeen compter. Bu ñu affiché, ngeen filmer, ngeen photo, ngeen yónnee. Comme ça dara du yàqu, dara du yàq, te dara du sàcc suñu vote. Jamono jii ma toog fii di wax ak yéen, Ousmane Sonko nekk ci kaso bi ba tey, deful, waxul, tooñul, deful, dindiwul. Ñu jaay ko doole, persécuté ko, tëj ko ci kaso bi. Injustice mënu ko weesu. Moo tax fii laay waxe Macky Sall na ko libéré, libéré Bassirou Diomaye Faye, mu ñëw yeggali campagne électorale bi. Te waxuma ko dans les meilleurs délais comme ni ko Conseil constitutionnel waxe woon. Dama ko ne ci question d'heure laa la wax, waxuñu la ay jour. Mu libéré détenu politique yi, ñu ñibbi seen kër. Su ko defee, le 24 balaa midi, ñu jëlaat suñu réew, transformé ko, defar ko, Sénégal jëm ca kanam.
Njiital Grand Parti moom mu amaloon ub caravane fa fii ca Djiddah Thiaroye Kaw. Moom da la mu fa daal di yëkkati wala la ko gën a soxal nag bokk na ci ndaw yi gën a yëngatu ci wàllum tàggat yaram, ndax loolee dafay am solo bu baax. Waaye it àdduna ci lu jëm ci seeraay dund bi nga xam ne nag ñu ngi koy nemmeeku jamono ji nga xam ne moom la ñu daal di toll. Malick Gakou lañ ciy teewlu.
Li mënul xaar mooy lan? Mooy dund gi na wàññeeku. Li mënul xaar mooy lan? Dund gi cher na. Li mënul xaar mooy lan? Mooy dund gi na wàññeeku. Fu ma dem ci Sénégal dinaa ko fa wax, parce que Sénégalais yi loolu ngeen ma jëkk a sant: buñ la joxee réew mi, na nga wàññi dund gi. Malick Gakou, buñ la joxee réew mi, na nga wàññi dund gi. Bu neexee Yàlla, buñ la joxee réew mi, dinaa wàññi dund gi, wàññi dund gi, wàññi dund gi. Kon ngeen may ma rek ma wax ci wàllu sport sénégalais. Xam ngeen ne sport dañ ko def fawukaay, te xam ngeen ne sport, satisfaction yi ëpp ci Sénégal, sport moo ñu ko jox. Ba Coupe d'Afrique des Nations bi ñu gagné rek yàggul, wane na ne sport sénégalais mën na am doole ci réew mi. Loolu moo tax ma xaatim programme boo xam ne nii da jël sport def ko moteur de la croissance. Xam nga ba tey jii Sénégal, sport bokkul ci création de richesse. Maanaam bu ñu jëlee suñu produit intérieur brut, dafa mel ni sport bokku ci. Moo tax gouvernement yi depuis indépendance ñu def budget sport gën ko néewal, ba fi mu nekk nii gouvernement Macky Sall, sport baa ngi représenté 0,33 % du budget national. Ma ne te sport, boo ko seetloo, moo yore dëkk bi, moo yore Pikine, moo yore Guédiawaye. 24 mars 2024 dinaa yokk budget sport.
Loolu nekkoon kàddu yi Malick Gakou, nekk njiital Grand Parti, di candidat ci élection présidentielle yu 2024 yi nga xam ni.
Moom la ñu dëgmal. Ñu waxit ba tey ci beneen ci candidat muy njiital coalition Parti de la construction et de la solidarité Jéngu Tabax, doon amal caravane foofe nga xam ni moom mooy ci Kër Massar Yëmbal. Boubacar Camara moom nag ñëwaat na ci jafe-jafe yi nga xam ni sénégalais yi ñu ngi koy dund, waaye it ma ngi leen di xamal ni bés bu nekkee président dana soppi lu bari, dana soppi dundin wi nga xam ni sénégalais yi ñu ngi koy dund. Boubacar Camara, ñu teewlu ay kàddoom.
Kër Massar Kama mu ngi leen di nuyu. Réew mi fi mu tollu dafa soxla ku xam askan wi. Dafa soxla ku bëgg askan wi. Dafa soxla koo xam ne kii du jël alalu askan wi di ko jëfandikoo pour boppam. Sénégal dafa am juróomi góom: góomu ndóol, góomu jàng, góomu ñàkk, góomu ñàkk karange ak góomu ñàkk faju. Waaye nag Sénégal am na docteur. Kan mooy docteuru Sénégal? Ma ne dégguma leen de. Ma ne docteur nu muy def? Day jàng am xam-xam, dafay yaru, dafay teey, dafay bëgg réewam. Ma ne te du sàcc alalu réewam. Ma ne est-ce que bukki dinañ ko dénk seel? Ma ne est-ce que bukki dinañ ko dénk seel? Ah, def leen attention de. Man nag li ma naqari mooy xaalis bi ñu dugal yépp ci réew mi di ci sonn, dañu jékkee-jékki rek gis ne am na benn catégorie ay bukki ñoo koy jël di ko lekk. Ñu ne noonu duñ ko nangu. Est-ce que yéen di ngeen ko nangu? Golo di béy, baabun di dundee, mais duñu ko nangu. Pout dafa nekk place boo xam ne bii bu ñu liggéeyee Sénégal rek, faj góomu Sénégal rek, bu ñu ko buggee liggéey rek, ci Pout lañ koy nattee. Ñëpp xam nañu ne avenir u Sénégal, avenir u région de Thiès, Pout la. Sama projet mooy capitale bi nekk Dakar, ma indi ko Thiès. Kon nag bu ma ko indee Thiès, indi naa ko Pout.
Ci lu soxal wàllum politique la ñuy des ba tey ak libéraux ak démocratique yi nga xam ne nag dañu daal di bëgg a booloo ngir téye ndono li nga xam ni Wade daal dina ko fi bàyyi. Modou Diagne Fada nekk membre ci cadre de concertation des libéraux et démocrates, moom nag indi na ci ay leeral, ñu teewlu ko.
Ñëpp li ñu bokk mooy benn wirdu politique, muy libéralisme. Ñu gis nag ne ñi bokk ci njaboot googu dañoo xaw a tasaaroo tuuti. Kenn ku nekk at yu bari yaa ngi ci dara, topp sa yoonu bopp. Gaa kenn ku nekk ci ñun Yàlla mu la cee dimbale ci yoon wi nga xam ne moom nga jaar. Kenn ku nekk ci ñun mu ngi sant Yàlla. Waaye ñu dem ba gis ne booloo mooy doole, te booloo yi tamit mooy tax ñu gën a mën a wéyal suñuy principe ak suñuy valeur. Ndax kenn nattabliwul ne Sénégal su defaroo, wala boog Sénégal bu ñu ko dee tudd, gestion libérale moo tax. Président Abdoulaye Wade tàmbali ko, président Macky Sall continué ko. Foofu ñu toll nag, ñu gis ni réew mi di doxee, moo tax ñu bëgg wéyal loolu. Mais ñu xam ne wéyal loolu ci xajaloo, wéyal loolu te boolewuñu suñu doole, dina jafe. Loolu moo tax ñu taxawal benn cadre de concertation des libéraux et démocrates. Cadre boobu nag, bu ñu waññi woon déjà parti yi nga xam ne ñoo ko ëmb, frère Moussa Sy limal na leen ko léegi, bari nañ trop. Mais dañuy xamal ñëpp ne cadre bi ubbeeku na ci ñëpp. Képp kuy personnalité libérale, képp ku yore mouvement d'obédience libérale wala parti d'obédience libérale, mën nga ñëw nga adhérer ci li nga xam ne mooy cadre bi. Tey nag xañ na ñi fi nekk ñii, ñoom ñoo sos, ñoom ñoo tàmbali.
Ñu wax it ci leneen, muy artisan patriote yu Sénégal yi nga xam ni mer ba futtu la ñu daal di def jëmale ko ci njiital réew mi, président Macky Sall, mi nga xam ne nag dafa daal di xaatim ay accord yoo xam ne nag ci 14 chambre de commerce de métier yi te.
Ñoom ñooñee nag jàpp ni nekkatu rôlam ndax mandaam léegi mu jeex. Loolee nag ki ko war a def mooy président bi nga xam ni moom moo war a daal di ñëwaat. Babacar Varon nekk coordonnateur bu Mouvement des artisans patriotes lañ ci teewlu.
Dégg ngeen débat bi am autour de la réforme du décret portant création des chambres de métiers, mu jur coow lu rëy rëy rëy. Yaakaar naa waroon nañ koo mën a laaj moom président de la République. Le 25 avril 2013, ci conseil interministériel ci Tambacounda, dafa diggoon artisans yi ne leen dans les meilleurs délais dinaa joxe ay instructions pour que textes yi nga xamante ne ni moom moo régir le secteur de l'artisanat ñu mun ko amal ci fii ak 6 weer. Yaakaar naa 2013 ak léegi 11 at la. Kon bu ñu toogee ba tey muy wax waxu réforme ak wax waxu dajale président chambre des métiers yi, yaakaar naa ni loolu war nañ cee mën a joxe suñu appréciation. Ci projet de décret bi nga xamante ne nii président de la République fan yee ñu génn, à travers son ministre, invité na les présidents des chambres de métiers fële ca Somone, waxtaan ci ak ñoom, partagé ci. Dañ ko bëgg a xamal nekk parce que nag tey mooy mercredi, démb jot na dalal ñi nga xam ne ñoom ñooy président yi. Kon xel mën naa ñaaw ci lan moo war a xew. Moo tax ñuy wax le président de la République na muñ. Lu mu deful woon ci 12 at, mënu koo def ci 2 fan, mënu koo def ci une semaine. Projet de décret boobu ñu yëkkati, nañ ko teg ci suuf parce que c'est pas inclusif, jëlul xalaat ak bëgg-bëgg artisan yi nekk ci réew mi. Li ñu koy ñaan mooy ne ko teg ci suuf te xam ni à partir du 2 avril, incha Allahu rabbi, son successeur, qui sera certainement le président Bassirou Diomaye Faye, va prendre en charge un nouveau décret qui va en tout cas prendre en considération toutes les aspirations des artisans.
8 waxtu toftal 17 simili, dañuy tàbbi ci xibaari bitim réew yi. Xibaar bitim réew yi, Moussa Thiam Baye Moussa lañ ci àndal. Moussa, nuyu naa la bu baax.
Maa ngi lay fay.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waa, alhamdulilah.
Jàmm nga fanaane?
Waa, jàmm lañ fanaane.
Lan moo gën a fës ci xibaar bitim réew yi?
Ma xabaar bitim réew yi, Maam Khalifa, dañ koy door rek réewum Nigéria bi nga xam ne dafa digaloo ak réewum Niger gannaaw ba nga xamante ni amal nañ fa ab coup d'état ci ñi nga xam ne ñooy soldats yi fa jële woon kii di Mohamed Bazoum, waraloon ki nga xamante ni mooy réew mi di Nigéria dakkaloon lépp lu jëm ci jëflanteem bi doxoon ci digganteem ak réewum Niger, tëjoon ay frontière am, moo xam ci jaww ji la wala ci li nga xam ne mooy yoonu suuf si. Loolu yi nag ni ki gannaaw ba nga xam ne altine bi ñu weesu, 11 fan ci weeru mars, ba ñuy door weeru koor gi foofee nga xam ne mooy ci réewum Nigéria, gouverneur bi nga xam ne moo jiite région bi nga xam ne moo di Kano nag ca la yëkkati woon ay kàddu di sàkku ci njiitu réewum Nigéria ki nga xamante ni mooy Bola Ahmed Tinubu ngir mu ubbiwaat loolu yi nga xam ne mooy yoon yi ngir ñu mën a jàppandal askan wa nga xam ne ñoo dëkkee foofu ci demlante bi ak dikkalante bi ak ci wàllu jëflante ci wàllu économie. Waaye ay kàddoom dafa daanu rek. Mu mel ni nag bu ñu sukkandikoo ci suñu naataangooy RFI yi, mu ñu xamal ni njiitu réewum Nigéria daanaka jël na dogal ubbiwaat lépp loo xamante ni lu jëm ci frontière am la ak réewum Niger bi nga xam ni dafa sax génn ci CEDEAO, moom ak Burkina ak Mali. Loolu nag dogal boobu daanaka mi ngi ko aj ci ponk yi nga xamante ni mooy lépp lu jëm ci wàllu commerce, jëflante, jënd ak jaay, demlante ak dikk ci jaww ji ak ci wàllu dem ak dikk bi ci wàllu suuf si. Loolu yi nag delluwaat na comme na mu meloon laata ñuy jël boobu la dogal ci diggante ñaari réew yooyu. Suñ fa jógee, Maam Khalifa, dañuy wutali fi nga xam ne mooy réewum Cameroun. Foofu nag gannaaw ba nga xamante ne ni dañ faa faatoon ki nga xam ne mooy directeur boo xam ne dafa jiite woon ab rajo foofee ca Yaoundé. Moom nag gannaaw ba nga xam ne da daan wax lu yaatu lu takku ci li nga xamante ne nii moom moo aju ci li nga xamante ne nii moo di doxalinu gouvernement ba nga xamante ni ka ko jiite mooy Paul Biya. Moom nag ña ko faatoon boobaak léegi tegoon nañ ci ay loxo ñu lu toll ci 17 ñoo xam ne ni dañoo doonoon ay takk der ñoo xamante ni dañ leen tegoon loxo. L'enquête boobu nag bañ koy wéyal ni ki démb la ñu ubbiwaat seen procès boobu ngir war koo àtte foofu yi nga xam ne mooy ca tribunal militaire ba nga xam ne moo nekk foofee ca Yaoundé.
Loolu nag, ñi nga xam ne ñooy avocat ya nga xam ne ñooy saytul ñi nga xam ne ñooy partie civile bi nag, ñi ngi sàkku ngir tribunal bi kat teg ay daan te enquête bi wéy di xuus ba ñu xam kan moo faat kooki nga xamante ni nii moom mooy Martin Zogo, nga xam ni moo nekkoon directeur ab rajo foofee ca Yaoundé, doon dénoncer lépp lu aju ci doxalinu gouvernement bu Paul Biya ca Cameroun. Maam Khalifa, bu ñu fa jógee dañuy wutali fi nga xam ni moo di ca Nord Mali, gannaaw ba nga xamante ni nii kii nga xam ne mooy colonel Assimi Goïta lëkkaloo na ak groupe armée privée bi nga xam ne mooy Wagner yi nga xam ne ñoo bàyyikoo ca réewum Russe, doon amal ab opération ci sécurisation ci seeni territoire. Loolu yi nag waral na ñu tegaat ay gox yu bari loxo te it amaat fa kàttan ak ndëgër laay. Waaye dafa mel ni geneen coppiku la ñu nemmeekuwaat, te moo di ni ay groupe way fipp yooyu dañoo juunoo woon, daawuñu laale, ñoo mujj joxantewaat ay loxo niki démb, daanaka boolewaat seeni kàttan, xaatimaat ay accords yoo xamante ni nii groupe Al-Qaïda Maghreb islamique ak mouvement bi nga xam ne moo di JIM daanaka joxantewaat nañ loxo, signé ay accords yooyu. La ñu bëgg mooy li nga xam ne mooy armée bu Mali bi nga xam ne dafa jël lu bari ci seeni territoire yoo xam ne dañ ko occupé woon, ngir ñu mën a joxantewaat loxo, amalaat ay cong yooyu, danañ fexe ba gën a amaat ndëgër lay. Loolu yi di ab communiqué boo xam ne ñi ngi ko xaatim bokk génne ko niki démb ba ñu amalee am ndaje ci seen base yi nga xam ne moo nekk ci seen frontière ba nga xam ne moo féete ak Algérie. Foofu nag fa la ñu xaatimee boobu le communiqué. Maam Khalifa, bu ñu fa jugee dañuy wutali fa la nga xam ne moo di ca réewum États-Unis, gannaaw parlement ba fa nekk nga xam ne moo di représentant ba ci Sénat ba dañoo jël ab loi bopp, dañu fas yéene dakkal aaye li nga xam ne moo di jëfandikoo wàllu TikTok foofee nag. Boobu projet de loi, chambre ba nag daanaka adopté na ko niki démb 13 ci weeru mars. Loolu yi nag daanaka dafa mel ni kàddu ga dafa daanu rek. Réew mi nga xam ne moo di réewum Chine nag di ko ñaawlu lool, daan ni boobu la dogal nag daanaka grosse erreur la, te mooy erreur bu metti la boo xamante ni erreur la, njuumte la boo xam ne ñi nga xam ne nii réewum États-Unis jël na ko ngir dakkal li nga xam ne mooy jëfandikoo TikTok foofee ca réewum États-Unis. Mu mel ni daanaka ñi ngi weccoo ay kàddu yu ñakas ci diggante ñaari réew yooyu ci wàllu plateforme bi ñuy jëfandikoo ci xarala yu yees yi di TikTok. Maam Khalifa, lii di xabaar bitim réew yi, ma bàyyi nga wéy ci li des ci la jotaayu xabaar.
Moussa Thiam di ko jaajëfal. Pàcc gu mujj ci xibaar yi, édito lay doon, ànd ceeg Hadj Mansour Diop.
Waa Parti démocratique Sénégal nag am na lu leen dal ginnaaw bi ñu lajjee ci seen candidature bi ci élection présidentielle yi, ñu accuser ay magistrats corruption, dem ci Assemblée nationale fexe ñu dàq élection présidentielle yi ci seen commission d'enquête parlementaire boobee, te sàkku itam ñu prolonger mandat wu président. Waa PDS yooyu dem ba yegg ci defaat beneen recours ci Cour suprême ngir ñu dakkalati élection présidentielle yi nga xam ni ñu ngi ci digg campagne bi. Léegi nag li leen desee ci seen ndajem démb mi mooy nee nañu li tax journaliste yi noppi ci audio yi nga xam ni dafay circuler ci dëkk bi. Kañ lañu mës a gis ñoom waa PDS ak kañ lañu doon gis politicien di interpeller média ci ñu sukkandiku ci ay audio yu ñu xamul authenticité, yu ñu xamul origine am, ñu koy jàppe comme information di ko wesaare? Yéen waa PDS, xanaa da ngeen a fàtte nii yéen a doon aaye ay audio yu ñu diffusé ci ay rajo? Da ngeen a fàtte CD Idrissa Seck ya, Lui et moi, atum 2026? Yu mel noonu yépp nag tey boo ko xoolee da ngay gis ni waa Parti démocratique sénégalais am na leneen lu leen ñuluk lu bokkul ak réalité bi Sénégal di doxee. Démb sax njabootuk libéraux yi nekk fii ci Sénégal ñu ngi def benn ndaje, nee nañu dañoo bëgg des ci bopp réewu Sénégal 50 at yeneen, comme ni ko Abdoulaye Wade doon xalaatee. Libéraux yi nga xamante ni bii nanguwuñu ni seen aw doxalin tey dafa obsolète ci kanam sénégalais yi. Sénégalais yi bëgg système bu ànd ak valeur, système bu ànd ak jub ak jubal, système bu ànd ak doxalinu normal, système bu ànd ak respect. Dañoo jàpp ni li ñu doon dox di dunde rek ci li ñu teg ci loxoy askan wi, jalgati, détournement, marché gré à gré, agressé ay nit, agressé ay journalistes, agressé ay chef parti politique bu nekk ci opposition bi, xëpp ay ndoxu foos ci këri jàmbur ak yeneen ak yeneen, yooyu dafay dakk te dootul continuer mukk ci Sénégal. Li ñu bëgg mooy changer système bu ñi koy doxal dañuy nekk ci ñu am moral, moral dëggantaan, ndax ci jikko ji sell jooju dong la ñu mën a tabaxaate Sénégal. Jël alalu askan wi teg ko ci yoon, doxale ko ci yoon, waliif maa ngi ci nguur nu ma neex lay doxale, donte woon ni damay jalgati constitution. Xeetu démarche yooyu la askan wi bëgg a xewil ci seen dundin ak seen nekkin.
Xaw ma nag ba xam libéraux yi xam nañu ko wala xamuñu ko, mais bëgg ak bañ, askan wi ci seen bopp ñoom ñoo soxla changement boo xam ni fokk ñu amal ko ci Sénégal. Dem nañu ba yegg ci di accuser ay nit yoo xam ni ay defkatu fitna lañu yu feeñ ci Sénégal, muy kàddu yu teguwul fenn. Fan lañu mës a gis histoire u Sénégal ay nit yu mbubbu diine ngir indi fitna ci Sénégal? Waxu caaxaan. Bëgg des ci nguur te yegg nag ci di imposer askan wi wala ngay egg ak ñoom ci wax loo xam ne méngoowul ak dëkk, comme ni ko libéraux yi di defee. Seen nguur jeex na, boo leen ko nangoo, boo leen ko nanguwul. Tey dañu xalaat beneen ère bu bees bu ëpp ngir nit ñi dund dundin woo xam ni day tabax dëgg seen moral ak seen jikko.
Mu nekkoon xibaar yi 8 waxtu yi. Foofee sax lañ koy daal di ndar keppe. Ginnaaw loole nag daañu leen dégtal météo boo xam ne nag Baye Moussa lañ ci àndal. Ginnaaw loole ñu toftal ci publicité bi nga xam.